Mbooloo mi fi nekk, maa ngi leen di nuyu ci ku nekk ci turam ak santam, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, te xam ne yéen mënuma leen a fay, Yàlla rek moo leen mën a fay. Ndax heure bi ku ci nekk tey jii sa borom kër a nga ci sa kër di la xaar, ngeen bàyyi loolu lépp ñëw taxaw ci jotaay bi pour rien que rek pour nekk sama ginnaaw, pour jàppale ma. Li ngeen may jàppale aussi mu nekk loo xam ne njariñu Sénégal la, njariñu Mbàkke la. Kon maa ngi leen di sant yéen ñëpp, bàyyiwuma kenn, di ci jiital sama xarit yi nga xamante ni vraiment sama ay mbokk lañ, di sama ay nit, ñëw depuis ci suba ba léegi ñu ngi ànd ak man ci jotaay bii. Xëy na sax moment bii fekk na dëkk bi bëri ay céet ak ay xew-xew, moo tax ñi waroon a ñëw ñëpp ñëwuñu. Kon maa ngi leen di remercier yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm yéen ñëpp. Bon, di remercier sama soxna Khady Tall, ndax moo ma jàppale, te loolu il fallait que ma wax ko, te du ma lottu ci di ko wax. Ma dellu siwaat ci fii ma ko defee. Mbàkke yaatu na, Mbàkke rëy na, mais Astou Diop dama ko def, defuma ko goro, yaay laa ko def. Moo tax bi ma toogee ma xalaat, ma ne sama première sortie bi may njëkk a def, këram laa koy defee ci Maam Jaara Thiam. Loolu moom daf ma ko ji, moo tax ma ñëw sagalee ko loolu ak Maam Jaara Thiam mi nga xamante ni vraiment di soxna Moussa, am fidèle trop ci mouvement bi. Kon maa ngi leen di remercier yéen ñëpp, di leen sant. Soo gisee jotaay bi ma woote ko ndax parce que dafa nekk loo xamante ni dañoo jëm ci ay élections locales. Keroog bi may lancé sama mouvement, ma am lu ma leen waxoon ci DG Gallo Ba. Ba ma koy wax booba xamaguma sax ne danañ ko investir, mais ci sama xalaat ak sama ngëm-ngëm rek laa ko waxee woon. Far Yàlla fekk si ma ci loolu. Man defe naa ne maa njëkk a déclaré fii ci Mbacké ne Gallo Ba lay àndal pour jàppale ko ci élection locale yi. Ba ma ko waxee booba xamagu woon ne danañ ko investir. Yàlla def na nag ñu investir ko, moo tax ma départ. Yàlla xam na ne moment bii may wax nii, moom ci boppam xamul ne sax maa ngi def fii, maa ngi dajale fii ay responsable pour waxtaan ak ñoom. Yëgu ko. Li ma def fii lépp sama ay moyens bopp laa ko defee, xaaruma ko ci dara, parce que dëkk bi rek moo ma ñor. Fii ñu nekk nii, koñ bii ñu nekk nii, ñi fi dëkk ñëpp amuñu ndox, te bokk na ci li nga xamante ni moo ma gën a ñor pour ñu indil leen ndox. Te yaakaar naa ne bu ko Yàlla dimbalee ba mu jël mairie bi, li ñu bëggoon lépp danañ ko am, parce que moom lañ am espoir ci moom, moom lañ am yaakaar ci moom. Kon Yàlla na ko Yàlla jàppale ba mu jot ci mairie bi ak jotin bu sedd. Te képp koo xam ne rek am nga yéene te jàppale ma rek, na nga jàppale Gallo Ba, ñu jàppale ko le 23 incha Allah, ñu yóbbu ko ci mairie bi mu gañe ko. Loolu rek laa leen di ñaan, parce que guddi na te temps bi amul. Kon maa ngi leen di remercier yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Mouvement Joyanti Sénégal, parce que dañu jëloon mouvement bi te jamono 6 mois ci ginnaaw, tuddee ko Wàllu Sénégal, mais waa PDS xëy na ci sama expérience ak sama xalaat ci lañ jógee tuddee seen bopp mouvement Wàllu Sénégal. Ma ne man du ma mën a ànd ak ñoom ci mouvement boobu, ma tuddee ko Joyanti Sénégal, Joyanti Mbacké. Kon ci loolu la ñuy dox actuellement. Combat bi ubbeeku na. Bon, danañ ko dox, danañ seeti responsable yëpp yi nga xamante ni vraiment ñu ngi fi, di remercier ñëpp nag, ndax parce que su ma limee rek damay juum. Képp koo xam ne jàkkaarloo nga ak man rek, xamal ne si yaa ngi sama xol, maa ngi lay remercier. Kontaan naa trop, maa ngi remercier ñëpp, jërë ngeen jëf, merci beaucoup. Gallo Ba pour yóbbu ko mairie incha Allah, pour ngeen jàpp ko loolu, ngeen xam loolu, jërë ngeen jëf.
Ko ci liste bi Mbacké am jafe-jafe ci wàllu lu bari lu ñu wax. DC Gallo Ba yàgg ci wax, yàgg ci dugal loxaam, wante nag ki nga xam ne moom lay àndal, dañu bëgg tamit DC Gallo Ba na gën a bàyyi xel responsable bi mu àndal, muy président Joyanti Askan Wi, muy président Cheikh Samb. Mu jox ko cër, jox ko gëddaam, waaye nag Jox ko manooreem, parce que koo xam ni bi muy déclaré ni dinaa la jàppale, boobu kenn waxul waxu liste. Tey nga nekk tête de liste bi,